Waaw, ñu ngi taxaw ak Ron. Waa Ron, Lac 2 daa nar a def saison blanche wala?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw.
Di julli si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di sant suñu ñaari waajur. Di ñaanal sama waajuru góor fa mu nekk, suñu borom jéggal ko ak ñoom ko fekk yëpp, suñu borom jéggal leen, xare leen àjjana.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sama waajuru jigéen mu yàgg loolu tànn ak wér.
Amiin.
Di sant sama sëriñ nag, sëñ Babacar Sy Mansour, mu yàgg loolu tànn ak wér. Ak bépp xalifa jullit.
Dëgg la. Lac daa nar a chômé waat wala?
Non, xam nga lim la waxoon keroog.
Waaw.
Mooy lamb.
Waaw.
Lamb moo jaatul yoon.
Moo jaarul yoon.
Xoola xale bi nii, saison bu def Alioune Seye numéro 2.
Waaw, toog si ñaari victoire.
Si ñaari victoire yu rëy.
Daan Issa Pouye, daan Zos.
Xam na.
Door leen mu daanu ak la manière.
Avec la manière.
Waaw.
Mais gars yi taxaw fii di jéggi, di am lu ñuy takkal ñu teg. Lamb ji léegi dañ ko seetaat.
Dañ ko seetaat.
Mais kii ak la diggante dañu bokk ci lamb.
Dañ bokk si làmb.
Ñu toog seen duq nag, mu met mu toog seen duq, mu neex mu naqari, ñu muñ. Di gunge boy yi. Chaque dimanche nga gis mu ñëw gunge boy yi, mu neex mu naqari.
Dëgg la.
Kon nag lamb nañ delloo, na ko delloo jëkkëram, dafa sonn ci lamb.
Dëgg la.
Moom la dëggante.
Dañ sonn si làmb.
Ay xale la ñoo xam ne référence lañu écurie Waalo.
Ah. Lan moo waral ba Lac mënul bëre, lan la?
Non, man mënu ma xam, gars yi ñooy moytu.
Gars yi ñooy moytu.
Mais nag moom gëm na Yàlla, mu ngi ci loxoom. Sant Yàlla, di entraîné bu baax a baax, xam ne suñu borom mooy maye.
Mooy maye.
Léegi wërsëgam mi ngi ci lekk, mi ngi ci lekk, incha Allah rabbi.
Am na ay promoteurs yu leen di contacter wala?
Waaw, mais promoteur dañuy contacter tey suba adversaire B SB yi ñu ne ko combat bi nii la demee. Mais nag li ñu war a def ñu ko def, ñu seen ruq di entraîné.
Dëgg la.
Xam la jàpp seen ñaamur, xaar Yàlla.
Xaar Yàlla.
Saa bu Yàlla ñëwee rek ñu xam loolu la Yàlla dogal. Sant Yàlla.
Keroog nga seetaan face à face Balla Gaye 2, Boy Niang 2, na nga jàngatee d'abord face à face?
Waaw, mais face à face Balla Gaye Yékini doon ko amati. Face à face Balla Gaye Modou Lô doon ko amati.
Dëgg la.
Face à face Tapha Tine Balla Gaye doon ko amati.
Dëgg la.
Kon mënuñ def Balla Gaye mënuñ def face à face bu dépassé nit ñi.
Ah, dëgg la.
Adversaire yi Balla Gaye bëreel. Mbër bëreel bu ko.
Dëgg la.
Waaw, kon nag face à face ñun gis nañ face à face bu ne.
Bu ne.
Face à face takkusaan Balla Gaye Yékini dootu amaat ci làmb.
Dootu amaat, dëgg la.
Tey.
Nan nga gisee forme ñaari mbër yooyu keroog bi ñu taxawee?
Waaw, parce que xam nga li mu lay wax mooy.
Waaw.
Ñoom ñëpp pare nañ.
Ñoom ñëpp pare, Balla pare na.
Parce que Balla Gaye loolu ñu naan xola mbay sew tànk.
Waaw.
Bi mu demee ba xam ne école bi moo ko moom.
Waaw.
La dellu si waat waxtaan ak booy nekk seen biir di entraîné. Kon nag am na fu mu teg bëtam.
Am na fu mu teg bëtam.
Boy Niang dafa ñëw Géejawaay. Ñëw dugg biir kër Balla Gaye. Bu rek Sa Thiès.
Waaw.
Kon nag combat bi nag combat la boo xam ni. Li Balla Gaye am ak li waa Géejawaay am yëpp la ñuy indi, ñëw daan Boy Niang incha Allah rabbi.
Li ngeen am ak li ngeen amul yëpp ngeen di andi.
Lépp la ñuy indi, ñëw daan si Boy Niang incha Allah rabbi.
Mais Boy Niang 2 ñeme na leen torop torop.
Non, xam nga Boy Niang 2, li problème bi.
Waaw.
Li wax signature contrat bi, bu lamb taxawee. Ñooy machine calcul lay indi. Teg. Ko signé ci ay signature combat. Ay signature contrat.
Dëgg la.
Léegi lamb day jot li mu war a def. Bu ñëwee ba ci biir lamb ji, dañuy gis lamb ji demee noonu. Mais la Boy Niang bi bëre Tapha Tine 15 minutes nga jël 5 avertissement. Ci un champion. Bu rek la dëgër ñëw si dee. Kon nag mënu ko wax gars yi li gars yi gëm nag. Dafa am ñoo xam ne wax waru leen, xam leen wat. Ñu bàyyi ba jour combat. Ñu war a am, mais wax wartu leen.
Wàllu forme ñaari mbër yi ma ñëwaat ba léegi. Boy Niang 2 ak Balla, ku gën a pare ni ngi leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, mais xam nga Balla Gaye pare daanu ko.
Pare daanul.
Déedéet.
La mooy loolu?
Balla Gaye ñëw pare nii. Balla Gaye pare daanu ko de. Balla Gaye ñu dugg ci biir stade bi nii jaabante. Mu dox. Mentalement boppee baax. Pare daanu ko de.
Pare daanu ko.
Pare daanu Balla Gaye de. Pare daanu Balla Gaye.
Mais forme bi Boy Niang 2 andi, yow tiitoo si, amoo si tiitaange?
Non, man tiit. Balla Gaye gis na forme bu ne. Ñaa la takkusaanu Balla Gaye de Yékini dootu fi amati.
Dëgg la.
Takkusaanu Balla Gaye de Modou Lo dootu fi amati.
Dëgg la.
Takkusaanu Balla Gaye de Tapha Tine dootu fi amati.
Dëgg la.
Kon Balla Gaye takkusaan mu du ko dépassé.
Du ko dépassé.
Dootu ko dépassé, xam nga li mu lay wax. Mu Yékini dama àdduna bu tukki la. Yooyu combat day amati.
Lac 2 dina jàpp ci combat bi.
Waaw, mais waaw, c'est que l'essentiel Guédiawaye moom benn bopp la.
Waaw.
Ay doomu ndey lañ, kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Tey man bu ma neexoon bu subaa ma dem école bi entraîné leen. La dëgg bu ko neexoon bu subaa mu xëy dem entraîné ji. Balla Gaye bu ko neexoon bu subaa mu ñëw écurie ba. Et puis booy ay ñoom gaa ko yenn booy yëpp dañuy ñëw écurie bi entraîné si. Kon Guédiawaye benn bopp la.
Benn bopp la.
Kenn mënu ko xar ñaar. Ñaan suñu borom defal ko ndam sedd guy ci barke bi alayhi salaatu wa salaam.
Combat bu yàgg nga gis Balla Boy Niang, Boy Niang dina jëli Balla?
Non, gëmuguma ko nag. Ak
Gëmoo ko? Lu tax gëmoo ko?
Non, parce que mu tax Balla Gaye képp koy jëli. Koy jëli. Moo la man.
Képp ku ko jëli.
Ko képp koy ñëw di ko jël si. Moo la man.
Moo la man. Bi nga gisee Balla Gaye 2 keroog, la moo manqué si moom?
Non, déglu la. Xam nga mbër lan la, mental.
Waaw.
Boo ñaa nag xale la.
Waaw.
Xam la. Bu jeunesse lay indi. Mooy pare naa, am naa doole, entraîné naa.
Waaw.
Maa ngi samay mbokk. Mais lamb du loolu rek de.
Lamb du lool rek.
Mbër lu koy fàtte ko gis. Lamb leneen la.
Lamb leneen la.
Mbër pare na ba ci biir géew. Nga ñëw doon ko xàmme. Bi bëreeg Tapha Tine ñëw na ba ci biir géew ba xamoo Boy Niang. Bi bëreeg Lac de Guiers ñëw na ba ci géew xamoo Boy Niang. Lamb leneen la.
Lamb leneen la.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Barke sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf mon frère.
Merci.